Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'da. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ki waxtaanu tànneef, ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp jàmm, di leen ziyaar bu baax a baax ci weer wi ñu nekk, tey ñaan suñu borom nangul ñu suñu woo koor, waaye tamit lépp loo xam ne jaamu nañ ko rek suñu borom nangul ñu ko te fulal ñu ko, nangul ñu it alquran yi nga xam ne moom lañu fiy jàng ak salaatu ala nabi yi nga xam ne moom la ñuy def ak mboolem xeeti ibaadaat yi rek ci weer wi. Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Dellu siwaat nañ ci seen pencum alquranul karim, seen jotaay bi nga xam ne mooy jotaay alquranul karim, rawatina ci weeru koor wi. Sayyidina Ali, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Maguette, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di leen baalu xaq te di leen baalu xaq, ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mbooleem jéggal. Di jiital ci nuyoo mboolem kilifa yi ci biir daara ji, tey dogal ngànt borom xam-xam yi. Ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu tawfeex ba ñu yeggale jotaayu alquranul karim. Ñu ngi lay fay nuyoo. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Noonu it la ñuy nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu émission bi di pencum alquranul karim ak ñi am yéene teewlu ko xañ na te sunu borom dogal ñu jàpp. Imam Alioune, sunu jotaay bi mujj ñu waxtaane nañ kaawteef yi nga xam ne sunu borom def na ko te am lu yu bare bari yu mu ci lim. Mu mel ne nga xam ne benn waxoon naa ne benn buñ ci taxawoon rek mënoon nañ caa def penc yu bare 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 bari te xañ na du jeex. Kon tey day mel na sun laaye tey jii, bismillahi rahmaani rahim, sun borom a ngi wax naan hada xalqullahi fa aruni maada xalaqa alladina min duni bal zalimuna fi dalalin mubin. Aaya ji moom luñ ciy déggee?
Jërëjëf sëñ Maguette, wax nga dëgg, weesu nañ ci suñu laay yi lenn ci kawteef yi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na ko, te comme ni nga ko waxee rek, benn bu ci nekk waxuma sax war a tax ñu jaamu ko, waaye war a tax nu tiit ragal ko bu baax a baax a baax, ndax dayob kàttanam. Léegi ginnaaw ba nga xam ne wax na loolu nag, suñu laay yi haza xalqullaahi, comme ni nga ko jàngee, mooy ndeke li Yàlla mun kenn mënu ko moom. Waaw, ndax ab laaj ci biir aaya bi, waaye laaj bi du am tontu moom bu soobee Yàlla. Kon li Yàlla mun moom kenn mënu ko. Ñu ngoog.
Jërëjëf Imam Alioune, mel na ne moom li nga wax mooy li wér sax nag, ndax bu ñu seetantalee benn ci yi mu lim rek, waxuma la jaamu gi, waaye dana tax ñu ragal ko dëgg-dëgg ragal, xam ne moom lu mën a xew moom mooy sun borom. Nee nga ab laaj ngi ci biir laay ji, laaj boo xam ne du am tontu. Laaj bi lan la? Laaj bu dul am tontu.
Jërëjëf sëñ Maguette, laaj bi ci biir laay ji mooy fa aruni maada xalaqa alladina min duni, mooy ginnaaw Yàlla moom lim na lenn lenn rek laa wax de ci loo xam ne moo ko def. Mu ne yéen ñi nga xam ne nag yéen a ngi may utal dend, yéen a ngi jël ñenn sax di leen teg ci sama place, léegi wan leen ma ñoom lu ñu def. Waaw, moo tax ma ne laaj boobu moom du am tontu, ndax defkat bi kii aji def Yàlla dong la, kii sos moom dong la. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id, mooy sos, mooy soppar ji, mooy def, mooy dindi, mooy defaraat. Dem ba ci biir sax mu ne fa'aalu lima yurid. Kon bëri na ci biir alxuraan sax yenn laaj yoo xam ne suñu borom da koy indi naan buñ leen laajoon ni kan moo bind nangam, duñ wax kenn ku dul Yàlla. Kan moo leen man nangam, qul man yunajjikum min zulumatil barri wal bahri, Yàlla la ñuy wax. Kan moo def nangam, Yàlla la ñuy wax. Kon laaj yooyu moom Yàlla rek la ñuy laaj, waaye bii laaj mu ne wan leen ma lu keneen def, boobu moom du am tontu, ndax kenn ñëpp a cay lot. Moo tax kon suñu borom subhaanahu wa taala yey nañu, yey na ñëpp ci kàttanam, kenn mënu koo dëkkaale. Waaw, kenn mënu koo dëkk laa bëgg a wax, mbaa ñu koy utal dend. Waaw, Yàlla nee na Bu leen utal Yàlla ndend. Waaw, te xam ngeen ni moom mënta am ndend. Kon laaj boobu ci biir laay ji moom jàpp naa ne du am tontu. Waaye nag li fi nekk mooy lim ko tëjee mooy bali zalimuuna, yenn gaa yi dañoo nekk ci tey gu bett mbaa dañoo nekk ci réer gu métti, fii dalalin mubin. Waaw, moo tax ñuy jël, am na ñoo xam ne léeg-léeg mën nañoo jël sax mbirum Yàlla askanale ko ku dul Yàlla, moo xam nit la wala jinne la wala seytaane la wala leneen ak leneen ak leneen. Te loola bokkul ci suñu ponki imaan yi nga xam ne jàngoon nañ ko, waxoon nañ ko ci tàmbalib saar bi, mooy gëm dogal, lépp lu xew nga gëm ne ci Yàlla la jógee, mu neex wala mu naqari.
Jërëjëf Imaam Alioune. Fa aruni maada xalaqa alladina min duni. Bu dee am tontu daal dañ ko naan lépp yow a, lépp yow yaa ko def rek. Sun borom daal question bii mu laaj moom xam naa ne dañ ko koy delloo ne ko lépp yow a rek. Waaw, ndax yi mu lim lépp wala yenn ci yi mu lim wëlbati ko di laaj bii laaj moom, nañ xam ne rek mooy sun borom lépp mooma, ñu jël lépp rek daal di ko koy delloowaat. Bali zalimuna fi dalalin mubin. Wala qad aatayna luqmaana al-hikmata an yashkur lillah wa man yashkur fa innama yaskuru li nafsi. Jilaay luñ ciy déggee.
Jërëjëf sëñ Maguette, laay ji liñ ci mën a déggee bëri na, waaye mën nañ cee jukki ne sunu borom subhanahu wa taala yor na mbir mu riche lool, mu am valeur lool, mu ñuy wax alxikmatu, te jaayu ko, waaye mooy tànn ko neex mu jox ko ko. Bu ko doon jaay mën naa am ñu bari góorgóorlu ci ut njëg ga jënd ko, waaye bii nag jaayu ko, day tànn ku ko neex mu jox ko ko.
Jërëjëf Imaam Alioune, day mel ne kon bala ñoo gën a xóot nga leeral ñu rek baatu xikma moom mooy lan.
Sëñ Maguette jërëjëf, xam naa ne xikma moom manees na ko tarjama de. Waaw, jógee ci luga li uxra, maanaam jógee ci arab ne xikma mooy xarañ ci wolof, ne mooy sagesse ci français, waaye ngir ñu ne la mooy lii ci pirin mu yomb moom lu jafe lay doon, ndax baatu xikma moo riche te am valeur, mën a doon lu bëree bëri bëri. Xam naa dinañ ci joxe ay misaal yu bëri loo xam dinañ ne la bokk na ci xikma nangam ak nangam. Waaw, xam naa ne incha allah rawatina ak Luqmaan mi ñu war a àndal incha allah.
Jërëjëf Imaam Alioune, gannaaw bi ñu xamee ak tënk ci baatu xikma ci lugatan ak waaw ni ñu ko mën a xamee rek am na solo. Kon da ngay ñëw rek ci ki nga xam ne moom lañ jox xikma mooy kan ak nu mu def ak xikma bi ñu ko jox.
Jërëjëf sëñ Maguette, sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy tànn ku ko neex jox ko xikma. Loola it nga baal ma foofu ma def fa lu ndaw ab diggante, mooy sunu borom subhaanahu wa taala day far ci ku ko neex, léeg-léeg day faral ku ko neex laa bëgg a wax, te nëbbu ko, ndax wax na ko ci ay bërëb yu wuute, nëbbu ko benn yoon, te bu yowmal xiyaamee sax lay raw. Loolu moom mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax. Dangay gis fii ci àdduna moom daal misaal yi mën naa leer, mën naa bari lool, ca bis penc it mën naa leer lool, nëbbu ko benn yoon, ndax wax na ko ci ay aaya. Même ci biir yonent yi sax gis ñoom ñu doon ay yonent, mu ne ñii tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Waaw, xool kii ne ko yow laay waxal, yow yaa am droit dégg sama kàddu. Xool kii ne ko yaay sama xarit, xool kii ne ko yaa ma gënal ñëpp, xool kii ne ko yaay nangam, yaay nangam. Kon damay bañ a tudd baatu am baat bu may tudd muy rëy ci noppi nit ñi, waaye suñu borom subhaanahu wa taala da koy def fii ci àdduna, te bis penc lay raw fuuf nag. Waaw, siraata ngi noonu, dina am ñoo xam ne bu ñu fay jàll duñ yëg ni sax jàll nan. Am na ñoo xam ne duñ yëg ay atteeg ay xisaab ak yi sax duñ ko yëg, dañu jékki-jékki rek yëg ni yonent bi sallam ubbi na buntu àjjana, njëkk naa dugg, yonent bi dong leen di njëkk a dugg, fiw la ñuy def dem seen yoon. Kon mat naa bàyyi xel. Bokk na ci loolu nag, kon suñu borom tànn li ñuy wax al xikma, daal di koy jox kenn ci ay jaamam muy Luqmaan. Luqmaan tàmbali woon nañ ci moom, am lu ñu waxoon ci moom, xamle woon lenn ci jëmmam, waaye ay kàddoom yi nuy bëgg a jàng nag moo ëpp solo foofu. La ci njëkk mooy la mu war a
Tàmbalee bu la Yàlla joxe xéewal ak xéewal gu mënti doon mooy nga sant ko. Xeeti cant ya nag mën naa wuute, mën naa doon looy jëf, mën naa doon looy wax, mën naa doon looy wane, mën naa doon looy liggéeyee, waaye la ci njëkk mooy nga sant ko. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, kooka da nga koy waxtaanee. I'malu ala Daawuda shukran, ñooña seenu cant ak jëf la. Ala kulli xaal Yàlla moom bu la jëfalee xéewal la ci njëkk mooy sant ko. Léegi nag boo ko santee alhamdulillah, yow mu dolli la. Wa iz ta'addana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Boo ko santee mu daal lay dolli ci xéewal yi, daal di koy barkeelal. Boo ko santee moo tax mu ne fa innama yashkuru li nafsihi, sa njëriñ dong lay doon. Wa man kafara nag, képp koo xam ne nag moom sakk na jëf, maanaam nga lànk ne yow doo sant, jàpp ne say pexey bopp a tax Yàlla defal la xéewal yi, wala sa mën-mën, wala diwa tax, wala diwa tax, Yàlla nee na ma téye sama ma daal di bank samay yoxo, doon bu doon am nay yoxo. Li ma ci bëgg a wax mooy ma téye sama bopp, fa inna Allaha ganiyyun hamid, moom soxlawul ko ko sant sax, ndax boo ko santee du jëm ca moom. Gis nga.
Jërëjëf Imaam Alioune, xañ na sax li ñu dese bëriwut, waaye bala ñoo dugg ci sun jeneen laay ji, dama bëgg tuuti rek nga gën ñoo defal lu gàtt rek ci wàllum cant, doomu aadama bi ni mu war a sante ak jëmmi sant ci boppam rek, nga tënkalaat ñu ci lenn rek loo xam ne des na ci mën a jëriñu.
Jërëjëf sëñ Maguette, xam naa loolu dina yaatu lool, waaye ñu jukki ci tuuti rek, ndax cant moom waxoon naa ko sànq ne lu mën a wuute la. Waaw, du mbir moo xam dañ naan exactement ne lii mooy cant, waaye mën naa wuute ci nit ñi. Ni sëñ Modou Jenn di sante mën naa wuute ak ni Oustaz Mourtada Faye di sante. Mu ngoog. Li njëkk nag ci wala bokk na ci njëkk ci ak cant mooy i'tiraafu ni'mati, maanaam ngeen baal ma ci làkk arab bi sax, maanaam nga nangu ne xéewal gi ci Yàlla la jóge, waaw, ak fu mu mënti jaaree nag, ak ci ku mu mënti jaaree ci Yàlla la jóge. Waaw, loolu moom mooy jéego bi njëkk ci ak cant. Loolu nag ci baatin lay nekk, maanaam loolu ci biir lay doon, biiru doomu aadama. Waaw, yëg ne sunu borom subhaanahu wa taala moo la xéewal ak fu mu mënti jaaree nag. Mu ngoog. Boo noppee nag jëfandikoo ko ca la mu bëgg moom mi la ko xéewal, loolu it xeeti cant la. Ndax xam nga ni sëñ Maguette, kenn ci waa daara ji ku mel ni sëñ Modou bu yëkkati woon ab junni may ko ab tut tànkam, wëlbatiku di ñibbi romb ab baar, gis tut tànk ba jaar ci baar ba di ko naane sàngara, bu ko waxee ak bu ko waxul dina du ko neex. Waaw, bu ko waxee ak bu ko waxul du ko neex. Moo tax jëfandikoo xéewal googa, moo xam xéewal wér gi yaram la, moo xam xéewal dund la, moo xam wërsëgu alal la, moo xam lu mu mënti doon, jëfandikoo ko it ca la neex kala ko xéewalal muy sunu borom subhaanahu wa taala. Loolu it ci xeeti cant la. La ca des nag mooy bu fekkee xéewal la goo xam ne wërsëg la, nga bokkook ña nga xam ne war nañ caa bokk, mu di sag njaboot te ñu gën caa yee ñoom ñëpp sax, muy sag njaboot, muy ñi nga xam ne ñoom la sunu borom subhaanahu wa taala tudd ne war nañ leen a jox ci leenu moom, mooy innama sadaqaatu, jàngoon nañ laaya jooju ñuy juróom-ñett, lil fuqaraa wal masakin, juróom-ñett ñooñu. Xam naa yu mel noonu daal ñooy yi gën a di farata ci cant. Waaw, yeneen yi ci des nag mën naa wuute. Waaw, mën naa wuute te it mën naa ëpp lii tamit. Nga.
Jërëjëf Imaam Alioune ci cant, waaye tamit ci Luqmaan mi nga xam ne moom la sunu borom tabaaraka wa taala jox xikma. Kon suñ jotaay yi di ñëw incha allah ci la ñuy duggee ci lenn ci ay waxam, ñu man cee jàngatee lu am solo.
Man cee déggee lu am solo te man koo jariñoo. Kon ñoo ngi sant mboolem ñi doon teewlu ak ñi amoon yéene teewlu te xañ na sun borom dogal seenu jot matewu ko. Imaam Alioune, nga tàggoo rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Maguette, sant nañ leen bu baax a baax. Noo ngi dogal ngànt mboolem borom xam-xam yi tey ñaan Yàlla mu may ñu fekkee tal ba beneen yoon incha allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Imaam Alioune, jërë ngeen jëf ñi doon bàyyi xel seen pencum alquranul karim. Ñoo ngi sant ñëpp ñi nga xam ne doon nañ teewlu ak ñi amoon yéene ji te xaj na jamono jàpp leen. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di jox ak yéen daje ci beneen jotaay incha allah. Yal nañ seen borom defal dégg ak topp ak jariñu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.